Man de waaru naa ci mim réew.
Lan moo la waar ci mim réew?
Ñi fi jaar ñëpp ci ay mag ñu baax, te lu at yi di gën di dem rek, mel na seen jëf dafay gën a ruus. Waa su demee nii tey, lan moo ci doon pexe?
Gis nga ñi tax ngay wax. Kuy yaakaar ni wax seeni wax wa ilaa roy seeni jëf perte de temps la. Juum nga, réer nga.
Dëgg la.
Man de li ma gis man ak ñu mel ni man, ku nekk ak fi ngay dégge, ku nekk ak ni nga mëne, ku nekk ak fa ngay waxee. Gannaaw ñun sunu man-man ci wax te fexe ñu dégg nu ci lañu yam. Te tàmbali weesuwul. Kan lañu waroon offrir en exemple ci ji jamono?
Gis nga lool du mës a jafe. Gis nga sunu Sénégal gii, ñi ñu fi Yàlla jagleel ci ñu ñu mën a suqat seeni way romb na ay mine d'or.
Ay mine d'or.
Man de dafa am lu ma dundoon, mu nekkoon bis bu ma marqué, bés bu ma yéem sax, ñëwoon dolli si ko ci ay firnde.
Boobu bis, ban bis la ci bis yi?
Wa tusawiya sufufana.
Yàlla sunu sapp yi, Yàlla na ko yemale ba mu ni teer ne rob.
Wa tuwaxida kalimatana.
Yàlla sunu baat, Yàlla na ko def muy benn, lu ñuy wax rek ñëpp ànd.
Bi mahdi lfadli wal juudi wal karam.
Nga def ko nag ci sa sellu ngëneel gi ak sa baax gi ak sa tagg.
Innaka waliyu dalika wal qadiru alayhi.
Rek a méngoo loolu, yaa ko mën a def, Yàlla na nga ko def.
Xanaa dibéer.
Dibéer.
14 ci sàttumbar ci atu 1997, maanaam dimanche 14 septembre 1997. Suuf jooy na, jaww ji roofoo melokaanu pënd, indi lëndamaay ci sunuy gët. Ñu xëy xippi daj mbetteel, niis ak tiis fesoon lool ci selaw, naqar di yëkkat dibéer sa ngéem. Maam Abdou demoo doon dëddu woyaale ak lu ñépp bokkoon, maa ngi koo jëm ci moom du raw mbaax. Xol bi woyof toll, fees dell ak Yàlla boroomam, mu doyloo ko bay rembet. Jëf ji sell, taaru kaar bay nës nës. Man de lottu naa ci wax lu xeebu ci jëmmi Maam Dabaax mi ñëwoon dem des fi.
Allahu akbar. Lii nga tegtal yëg-yëg la, xol bu tooy la, surtout ñaax la ak soññ ci képp ku la dégg. Man ci sama wàllu bopp, xanaa ma jéem a fexe rek mu gën a yaatu. Kon soxna si, dem naan dimanche. Le voile de poussière du sable qui pleure installa son mystère sur le clair obscur du jour. Énigmatique restera ce bel instant de partance au réveil surpris de millions d'âmes secouées. L'unanimité a beau ne pas être de la communauté, il s'en est approché de fort belle manière. L'élégance incrustée de la bonté incarnée, le cœur plein suintant de ferveur d'Allah, source intarissable de sa générosité insatiable. Ô si grand serviteur de la bellissime et noble cause, tous les mots étant faibles pour rendre Mame Dabakh, notre seule consolation demeure de le savoir parmi ceux partis, mais qui resteront à jamais.